Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Maîtresse d'un homme marié. Tey mu yemook épisode 21 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Racky ak Moustapha ñoom nag mujjee nañoo libre. Seen avocat bi nag kontaan bu baax a baax ba tax rek mu daal di woo yeneen avocat yi ngir xamal leen ko. Li tax nag mu kontaan ci mooy Racky ak Moustapha, ku nekk xam na ni mérité wuñu rek di nekk prison, donte nag ki nga xam ni mooy Racky dafa rey ki nga xam ni moo di Bakary Sagna, waaye li ko Bakary Sagna souffrir loo ci àdduna lépp lépp lépp, loolu yaakaar naa war na tax rek ba kenn du ko tëj ndax meurtre boobu. Te nag en plus affaire bi légitime défense la woon, ndax bu ko Racky reyul woon, Bakary Sagna dina àggaat ci kawam jouru mariage am. Muy loo xam ni lu métti la lu ñu dund Racky ak Moustapha, ndax lu nekk ñoom ñaar dund nañu ko. Kon tey li nga xam ni moom moo leen dal nii te mooy liberté bi ñu am, moom la ñu war a am, ndax nag dafa jot pour ñoom ñaar ñu mën a dund heureux. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di yaayu Racky. Moom nag ni ñu ko gisee mel na ni rek léegi kontaan na bu baax a baax, ndax ki nga xam ni moo di Moustapha mësu koo bëgg, ndax dafa jàppoon ni Moustapha du nit ku baax, waaye histoire bi tax na mu xam ni Moustapha dafa bëgg doomam, te it nag Moustapha nit ku baax la. Te yaay bu nekk loolu rek ngay ñaan, te mooy sa doom daal di daje góor boo xam ni da koy bëgg, yërëm ko, te it nag di ko jàppale ci situation yépp. Te gis nañu ni Moustapha liggéeyam daf koo bàyyi bàyyi léppam ngir rek ki nga xam ni moo di Racky bi mu amee problème ba tey. Loolu moo tax nag jamono ji mën nañu ni seen kër lépp dina changer, te it nag dinañu dund ci jàmm. Àdduna nag bu ñuy meree ñee kontaan, bu ñuy kontaanee ñee mer, loolu moom moo fi am. Ndax bi nga xamee ni famille ñoom Racky ñoom kontaan nañ, Jalika moom xolam neexul, ndax nee na rek papaam dañoo waroon a setal deram, ndax moom mënul gëm ni rek papaam ñaawteef yooyu ñu koy tuumaal def na ko. Ba tax nag loolu rek moom moo ko ci métti. Waaye yaayam xamal na ko ni nit dafa lëndëm, rawatina nag góor. Kon nag du ñu mun a xam ba xam li nga xam ni moom la ñu koy tuumaal def na ko wala defu ko. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Mbène moom ba tey bàyyiwul, lenn la bëgg te mooy Tahirou ak Dalanda daal di dellu daal di sëy, ndax xam na ni Dalanda jigéen bu baax la, waaye Tahirou moom moo koy tooñ à chaque fois. Waaye nag mel na ni loolu du yomb, ndax Dalanda parewul sax ngir fàtte li xew wala nag muy baal Tahirou, négocier wul sax, lenn rek la bëgg te mooy daal di divorcer ak moom ngir rek ñu mu mun a génn ci viwam ba faaw. Dalanda nag mën nañuy dafa ñëkk, waaye nag dafa jot, ndax du benn yoon du ñaari yoon Tahirou di def ay njuumte, rawatina genre infidélité mu ko cay baal. Mu mel ni nag nit xol du ëm ba ñu koy bës, te nag nit boo koy tooñ di ko tooñ, bés day ñëw rek mu daal di fippu, te loolu nag moom moo dal Dalanda. Ñu jàll ci Amsa ak Biram. Ñoom nag gis nañu ni à chaque fois dañuy gën di jege wantoo. Mu mel ni seen diggante nag li nga xam ni moom la ci paa yi bëgg tôt ou tard dina am, ndax ñoom ñaar sax xamuñu li nga xam ni moom moo leen di rapproché, ndax saa bu ñu xëyee rek ñoo ngi gën di rapproché wu, di am ay waxtaan, di seq loo xam ni sequñu ko woon, ndax ñoom ñaar xuloo werante rek ci la ñu daan nekk, waaye léegi waxtaan ci àdduna ak ci seen diggante si la ñuy nekk. Mais gëj nañ leen gis ñu xuloo wala nag ñuy xiiroo di ŋaayoo. Ñu jàll ci Salif. Moom nag lu mu bëgg rek mooy daal di ki nga xam ni moo di Biram mu daal di koy rek sonal wala nag utal ko ay problème yoo xam ni dina tax rek kenn dootul am ci moom confiance. Waaye nag Biram moom du bàyyi mu jàll, ndax moom dafa teel a ñàkk confiance ki nga xam ni moo di Salif, ba tax à chaque fois rek day moytu bu baax a baax ci ay mbiram. Ñu jàll ci Racky ak Moustapha. Ñoom nag dañoo invité seen avocat yi ngir daal di leen di remercier ci ni nga xam ni noonu la ñu leen taxawoo ci seen problème ba tey rek ñu daal di libre. Waaye gis nañu ni Amidou kese moom moo mujjee ñëw. Moustapha nag ni Amidou di xoolee jabaram ak taxawaay bi tax na rek mu xaw a am xolu fiir. Ku nekk nag xam na ni góor dafa fiir. Bu dee nag Amidou moom liggéey rek moom moo ko rapproché ak ki nga xam ni moo di Racky, terewul rek ki nga xam ni moo di Moustapha moom xolu fiiram jug na, ndax loolu moom dafa nekk ci góor. Ñu jàll ci Cheikh. Moom nag dem na ngir conseiller ki nga xam ni moo di Biram ngir mu changer stratégie, ndax nee na ko rek Salif sunu partenaire la waaye du sunu ennemi. Salif nag du yomb rek ngir ki nga xam ni moo di Biram daal di koy taf ci boppam, ndax depuis le début Biram masul am ci moom confiance, te Biram nag.
Noonee mu foogee Salif noonu la amee, ndax Salif li ko yitteel mooy rek daaneel waa Seny Jinja, ndax Salif nekkul koo xam ni ko clean la, ndax ku ko gis rek xam ni am na ci yeneen yoo xam ne da ciy nekk lu mu waxul. Biram nag moo tax moom li mu bëgg rek mooy lépp daal di jaar yoon, ba tax mënul am confiance 100% ci Salif, donte nag loolu la ko Cheikh daal di digal. Ñu jàll ci Dalanda, moom li mu bëgg mooy daal di topp Tayiru ci yoon, ndax Tayiru bigami la def. Loolu nag ay doomam bi ñu ko déggee, rawatina Yolande, dafa mer te nee na ko nag bis bu topp yóbboo papaam ci yoon, da koy daal di bàyyi dem dëkk ak papaam. Mu mel ni kon histoire bi ñàkk nañ ci seen doom, waaye itam nar naa tas seen famille. Ñu jeexal ak séquence bu njëkk bi. Biram nag tey ki nga xam ni moo di Amsa da koo toggal reer ngir rek daal di waxtaan ak moom ci projet bi nga xam ni moom la am. Waaye nag gis nañu ni Mansoura fexe na rek ba daal di téye Biram ci bureau ba, ba sax Biram bëgg koo topp këram. Mu mel ni nag Biram lu ñu naan rek nit ak jikkoom ba pax rek, jikkoom bi nga xam ni moom la amoon ci début série bi moom la bëgg a indiwaat ci bi nga xamee ni ci histoire jigéen. Donte nag moo ngi liggéey, waaye ba tey problème bi mu amoon ci jigéen mi ngi koy am ba tey, te mooy rek dafa bëgg jigéen. Ngeen baal ma ci kàddu bi. Kon mbokk internet yi, dañu leen topp ba xam fu waneen di mu jékki gëtëm, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.